Moom tamit mu dikkaat si, ça veut dire que ni Thiat aussi, voilà, li nga doon wax sànq dafa mel ni comme si moom la ñëwaat, muy comme quoi que annonce yi nga xam si ni jotoon nañ ñu wax ñëpp, tey il est temps ñu leeral, ñu xam 2026 bi nga xam si ni moom la ñuy dugg, est-ce que Sénégal dina franchir yenn porte yi ou pas?
Bon, loolu lañ bëgg, ah, mooy suñu souhait. Mais je ne pense pas que dinañ ko def. Xam nga lu tax? Parce que emploi des jeunes, ni nga ko waxee, du priorité gars yi, du seen priorité. Seen priorité politique politicienne la. Seen priorité nan lañ ciy génnee ñoom la, nan la ñuy changer seen train de vie. En réalité loolu la. Bu doon loolu kese, emploi des jeunes da leen a ñor. Exemple ki ñu doon waxtaanee léegi, du ñëw ci boîte bu mel ni RTS di jéem a restreindre liberté ñenn ñi, di jéem a wàññi seeni privilège, di jéem a dàq ñenn ñi pour indi ay nitam, di jël ay marché di ko jox ay frère am selon ñi nga xam ñoom lay liggéeyal. Wax ko beneen boîte boo dem noonu. Bu doon loolu la, tey le jeune bi nga xam ni moo am jafe-jafe ci TikTok am problème bañ jàpp ci Abdou Nguer, mu doon liggéeyee fi nga xam ni mooy LONASE, du am problème pour intégrer waat LONASE, parce que dañ jàpp ni bokkul ci ñoom, da leen di wax loo xam ni arrangé wu leen. Emploi des jeunes, pour bu doon sa priorité, da ngay tëddee njaaxaanaay, sénégalais yëpp ngay yilif, xam ni say doom lañ, nga def ci loo xam da nga koy def de façon transparent, ba pare de parce du doon lu sélectif. Du dëgg. Mais li fi xew mooy gars yi buñ naan emploi des jeunes, seeni nit rek la ñuy jël dugal fa. Léegi yeneen jeunes yi nag?
Jeunes yi Lancé appel à candidature.
Jeunes yi politique. Bon, loolu lu minorité la quoi, lu minime la. Tey trois cent ñaata, 30 000. 30 000 nit nga dàq leen, 30 000 nga dàq leen. Mais loolu yow favoriser woo emploi des jeunes.
Est-ce que nekkul contrat fictif yi nga xamante ne ñoo ko doon wax?
Non. Xoola, gis nga, est-ce que nekkul du wax. Contrat fictif la, c'est des sénégalais, da nga leen di jéem a régulariser. Ay sénégalais lañ, boo leen dàqee day def impact seeni famille. Dugg nañ ba pare te préparé woon nañ budget yeeg yëpp di leen ci fay. Boo ñëwee da nga ko war a réorganiser. Thierno Alassane Sall ñëw na ci benn boîte, fekk fa ñoo xam ni ci politique lañ leen fa jëlee, seen compétence tax mu ba leen fa di collaborer ak ñoom, n'est-ce pas? Affaire bi du ay affaire de jugal ma toog, demal ma indi samay nit. Non, non, sénégalais yëpp sénégalais lañ, n'est-ce pas? Ñun ñëpp on est d'égale dignité, n'est-ce pas? Man, pour man, bu fekkee politique politicienne amul, dinañ am maanaam li nga xam ni mooy ay résultats yu concret. Mais résultat emploi des jeunes ak maanaam pourcentage yu jeunesse bi ni ñuy jëlee gaal yi di génn réew moo lay wane désespoir ci lañ nekk. Emploi des jeunes, pour ñu mën ko réussir, xam nga fan mooy lan mooy doon locomotive? Mooy l'agriculture. Fii ak investiruñu ci, duñu régler problème emploi des jeunes, parce que kii di agriculture di industrie, foofu rek lañ mën a jaar. Mais amuñu volonté politique bi. Loolu la Pastef li mu doon xeex di rayante, foofu lañ leen doon xaar, mais bi ñëwee nekkuñu ci. Fi mu ne ci lan lañ nekk? Moo tax ñu naan à quand le sérieux? Li ñuy xaar ci Diomaye mooy mu siffler la récréation, yaa ngi dégg wax bi, ba pare am volonté politique, teg ay actes yu concret fii ak 2029, ñu mën a jëm ci loo xam ne dinañ avancer sax un peu. Agriculture bi dootuñu leb di dunde, mais dañuy bay di dunde, te loolu lañ ñu digoon, bay dunde. Mais fi mu ne leb di dunde lañuy lañ nekk, ba pare di ci glorifié wu ci benn taux bu excédentaire.
Mais Fall, côté agriculture, est-ce que aussi nekkul c'est la jeunesse boobu ñoo bëggul dem si agriculture bi? Ndax ñaata yoon leen le président tendre la main ne leen nañu ñëw si agriculture, mais xale yi dafa mel ni réagir.
Tey sunu agriculteurs yi, lan la ñuy jooy?
Bàyyi leen ba pare pour jaay.
Mënuñu ko Ñu
Jaay.
Mooy problème.
leen système taaraar. Système taaraar bi may jàng daaray fële, xamoon naa ko bu baax. Bi may jàng Fass Touré, xamoon naa ko bu baax taaraar, n'est-ce pas? Foofu lañ leen yóbbuwaat. Secteur boobu bu doon secteur bu productif la, gars yi dem fa. Xam nga xale yi lan lañ bëgg? Lii ñëpp bëgg, xam nga mooy lan? Nga toog yor sa làmmiñ bu rëy di wax. Tey Coupe d'Afrique am na, ñu daggal la billet, jox la ay privilège, nga dem toog nekk ci donkaasi gi. Loolu lañ bëgg ba dem Azura fu mu jëmoon.
Mais ñëpp mënuñu
Non, non, xaaral, dama non, ñëpp mu ne bien sûr xam nañ ko. Mais boo jëlee ay nit di leen privilégié, ñi nangoo jaayante dem ci àll ba bay, buñ bayee ba pare duñ ci gis seen bopp, da nga bëgg ñu ko def nekk fa. Lan moo waral exode rural bi? Mais loolu la. Léegi moo tax man tout au début j'avais dit que Sonko, bu fekkoon c'est un vrai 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 patriote, bi mu xeexee xeex bi ba ñu agsi au pouvoir comme ni ñu koy waxee, li mu waroon def mooy comme dañ ne ñun ay souverainiste lañ, pour ñu génn si dañuy dem esprit Mamadou Dia. Man maay doon sax ministre de l'agriculture, dem fa suuf sa gën a nangoo Sénégal, defar fa sama bâtiment ministériel, toog fa, woo jeunesse bi nga xam man rek lañ déggal. Ablaye Wade en 2000 bi mu ñu woowee stade Amitié.
Bu joxoñoon loxoom nañu yéen ñëpp àll ba ñu dem bay, parce que nit ñi déggaloon nañ ko. Maanaam révolution noonu la, da ngay ñëw nit ñi déggal la, nga profité ci déggal bi ñu la déggal, teg ko muy ay actes yu concret. Mais ñoom defuñu loolu. Biñ ñëwee, qu'est-ce qu'ils ont fait? Dañoo ñëw def di maanaam justice des vainqueurs, jël affaire yi def ko à leur faveur, di jéem a réprimer ñenn ñi, di jéem a neexal seeni nit, dem ba affaire yi nag def effet boomerang, ñëw dalaat seen kaw, n'est-ce pas? Mais bu fekkoon dañ cohérent, jiital Sénégal, doon ay patriote, mais duñ tàbbi ci lii. Imaginel tey Sonko ne woon mooy doon ministre de l'agriculture, woo jeunesse bi yëpp ne leen xam ngeen lan la, nañ leen dem autosuffisance lañ bëgg balaa 2026. Kon tey ñu ngi ci beneen phase, parce que engagement la. Gis nga engagement ak détermination, gis nga booy soogay ñëw ci benn boîte, la plupart ni nga fay ñëwee, da nga fay ñëwee ak benn hargne, engagement boo xam ni, xam nga li ma la wax. Mais buñ la motiver rek, engagement boobu mën na gañ a bañ a gaaw a baisser. Mais gars yi defuñu ko. Loolu moo ñu mën a génnee ci liñ nekk de souverainisme bi ñuy wax. Du dem leb 1779 milliards de gars yi di tàccu naan lii musu fee am, FMI joxuñu, kenn joxuñu, léegi ñu ngi am xaalis. Loolu man pour man gàcce gënu koo rëy. Li doon am li nga xam ni moo doon les vraies questions mooy maanaam li doon li positif laa bëgg a wax mooy ñëw nañ au pouvoir. Macky am na lu mu fi defoon, nañ teg lépp fële. Gis nga justice bi après lay ñëw dernier rempart. Entre temps gars yi liñ naan ay rapport la yu fi nekkoon, justice baa ngi koy saytu. Yow li nga war a def rek mooy d'après nga teg maanaam def say réforme ci justice bi, bàyyi leen ñoom ñu def seen liggéey comme ni ko Diomaye defee. Te loolu la ko Pastef di reproché, ne moom du dugal loxoom ci justice bi, il est au-dessus de la mêlée. Bokkatuma Pastef, maanaam démissionné naa sax ci li nga xam ni mooy sama poste. Nekk naa ci lan, sénégalais yëpp maa leen yilif, n'est-ce pas? Ñeede ko non non, da nga war a dugal sa loxo ci justice parce que suñu leader dafa war a doon candidat te yaa ko yaa ci dugalul sa loxo. Est-ce que yaa ngi comprendre? Léegi loolu lu muy def mooy plomber réew mi, téye ñu ci benn cercle boo xam duñ fa génn, politique politicienne. Mais imaginez tey Sonko bu jugoon rek comme li ma la wax, defoon loolu, woo ci jeunes yi, yaa ngi dégg, FMI mu ngi fi woon, waroon na décaisser benn somme boo xam ni bi gars yi di soog a ñëw, ñu jël ko dawal stratégie, maanaam investir ci li nga xam ni moo ñu mën a jëlee ci, moo ñu mën a yóbbu ci souverainisme. Sénégalais yi taxaw ci, mais ak population bi niñ adhéré woon ci esprit Pastef bi. Mais kon tey sawaay dañ ay pas de géant la ñuy daw. Mais defuñu ko, moo tax dinañ yéex a génn ci conditions yi ñu nekk. Parce que ku ci ñëw, xam nga lan ngay régler. Fii ku fi ñëw yaa ngi régler sa bopp, yaa ngi régler say nit, yaa ngi xool yow sa bopp nan nga ciy génnee, yaa ngi teg ay stratégie yoo xam en réalité sénégalais du ci, Sénégal du ci gagné.
D'accord.
Ñi ciy gagné mooy sa parti politique.
Comment ça?
Non mais tey gis nga kenn koo xam ni tey Pastef la bokk, mu taxaw di kaas ne jotul salaire am, wala dañ dagg ay indemnité am, wala nangam sangam. Ñoom ñi xeex ba jël réew mi, dégg nga ko ci ñoom, koo ci dégg mu ngi xool nu muy takkee ñaareel, nan lay jëndee oto bu rafet, nu muy tabaxee kër. Loolu ñu bëgg moom la sénégalais yëpp bëgg. Mais niñ ko defee du noonu, parce que don de soi lañ woote woon. Lépp day ñëw ci logique boobu. Maanaam li ñuy wax mooy bi ñu ñëwee ñoom woote don de soi pour la patrie, nee nañooy dañ leen a jaay doole ci opposition bi, dañ leen a persécuté, ñoom amuñu ci benn responsabilité. Loi d'amnistie nekk fi, ñu ñëw boobu ba léegi ñemewuñ ko yëkkati. Kon moo lay wan ni xam nga li ñu doon wax du dëgg. Léegi li ci nekk mooy ñoom buñ bëggoon génn ci loolu lépp, stratégie buñ mënoon teg sénégalais yi jéggal leen ko mooy ñu teg lu concret. Te dañ leen ko waxoon, tolérance, élégance, après liggéey. Liggéey bi mooy lan? Seen leader bi nga xam moom la ñëpp bëgg. Man de barki Yàlla, bu Sonko woote woon ci àll bi teg lu concret, ma fekki ci jamono jooju, parce que dama naan kii kat kon ndekete li mu doon xeex ak maanaam li mu radicaloon, li mu doon wax, li mu dem ba benn instant sóoraale tewul sax xale yi nga xam ñooñ doon ay chair à canon, ndekete lii la ñu bëggaloon. Day positif quoi, day concret. Te ñi dee sax duñ ko jéppi. Mais defu ko. Bi mu ñëwee léegi lan lay wane? Bëgg àddina.
Pourtant mu ngi ci des.